Apprenti joojo lañ. Dama lay wax rek. Li ñuy song xamuñu ko de ñoom.
21h25 minutes Jimbori. Nañu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Joor Jomba ñu ngi leen di nuyu, jërëjëf, merci beaucoup ci laaj bu am solo boobu noonu. Jimbori, barki démb moo Njaay xaw ma démb la ñu doon def Lutte TV Award di nominé mbër yi ñu gën a ràññee ci Sénégal.
Waaw.
Waaye li jur coow nag mooy sorti lambaloog bi. Lambaloog nee na moom ci moom daal ni mu waxee, moom moo waroon jox meilleur chroniqueur làmb, parce que Fadam Tout lañ ko jox.
Waaw. Waaw. Waaw.
De passage ñu ngi koy félicité, Fadam Tout suñu grand, moom lañ jox meilleur chroniqueur du moment année bi, moom moo ko gagné.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lambaloog ni mu sortie bi mu def dal na ci kaw waa Lutte TV, ñoom Buzz ak waa Lutte TV, wax que ni bu dul woon dara sax, comme maa jël deuxième, boo ñibbi sax war nañ jox ñu jox la dara sax, wala sax ñu jox la benn 50 000 wala jox la paas ne la nga ñibbi, mais damaa ñëw noonu ñibbiwaat noonu, jëlewu ma fa dara.
Waaw. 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 Waaw.
Bu mel nii mi ngi xalab daal organisation bi Buzz ak waa Lutte TV yëpp def ci li nga xam ne moom moo di Lutte TV Award, ñu doon nominé les meilleurs hommes et femmes ci wàllum lutte.
Waaw. Waaw.
Noo gisee sorteem bu moom def? Dafa mel ni d'accord ak ñu jox meilleur chroniqueur bi al ki nga xam ne moom moo di Fadam Tout, ak aussi ñàkk organisation bi ci am yëpp.
Waaw. Waaw. Waaw, dama ne ñun ñii ñëpp dañuy wax ci làmb de.
Waaw, te yow moom yow, waaw, yow tax bokkoo ci yow.
Non, waaye xaaral tuuti ma xam man combat yi sax laay wax ni ñuy daanoo.
Waaw,
Lu dëgg te kenn defu ko ci de.
yow dañ la fay romb jox la ko. Waaw,
Balla Gaye Siteu dama ko wax de. Modou Lo Siteu dama ko wax balaa arbitre di souffler. Saa kees kii saa kees Zarko ci guddi gi laa ñëw ci saaku yi.
Zarko.
Ku ko ci sañ a def ci guddi gi bi ñuy wërale saaku yi laa ñëw ci guddi gi.
Waaw, wax ak gaay.
Waa léegi dama lay wax benn affaire. Tànn nañ diw nga ne lan yow.
Moom daal mérité na ko daal,
Léegi moom ñun ñu raw xam naa ñun dañoo war a rey.
mais làmbalog ren moom la ñu waroon jox,
Non, dama ma wax la dara, ma wax la dara ci ma wax la dara ci làmbaloog.
ren moo ko mérité. Waaw, waaw,
Est-ce que xam nga làmb, xam na làmb, mais neex gee ëpp xam làmb gi.
en comédie bi.
Moo mu yéen. Booy man dañ ma daan uuf di ma yóbbu làmb. Uuf, xam nga uuf. Mbër yi am na mbër yu bëri mën naa la ko limal. Buñ daan bëri ji dañ may uuf.
Ngay seetaani làmb.
Dégguloo ma. Père Balla da daan bëri ji ba Kaolack ak maam Njambaan ànd ak man na ana sama xaritu papa la woon, ma dugg ci oto bi dem. Làmb yu bëri fekkee naa ko laa wax. Du dëgg ca biir géew ba. Du dëgg. Affaire yi demeewul noonu. Xanaa bu dee lool la, xam nga moom day wax kese. Tapha Tine miñ placé dixième nag.
Waaw, top 10. Mais dafa waa kon ne
Te Tapha Tine miñ placé dixième, xam naa Tapha moom lan la war a def.
gaa yi kaas de, même Zarko démb génn na kaas.
Waxal rek, waxa non, dama lay wax benn xaaral.
Mais waxal ma ci làmbalog ba pare. Waaw, waaw,
Tapha Tine ci boppam moo toog 10 ans daanuwut. Benn Balla Gaye moo ko fi daan.
ñu jox ko.
Tapha Tine moo daan Boy Niang.
Waaw, Eumeu Sène, Balla Gaye rek ko fi daan,
Tapha Tine moo daan Eumeu Sène. Tapha Tine ñooñu ñëpp benn Balla Gaye moo ko fa daan.
ñu yóbbu ko dixième.
Dixième. Xanaa loolu moom bu ci xooloon war a noppi.
Mais làmbaloog Jimbori ak li mu wax ci réew mi yëpp, ah toj ah reporté yi, toj dëkk bi,
Dégguloo ma, dama ne làmbaloog jàmbaar la, mais li muy xam làmb yëpp neex gee ko ëpp.
est-ce que du gars yi dañoo tas?
Boo neexee, xam nga boo neexee tey, boo neexee day nëbb sa ñàkk a xam.
Mais neex ci la bokk wala bokk ci?
Non, neex gi bu la neexee nga def ko ci, mais bu la neexee tey naka la tuddati? Ay ab kii waay de waa ji maa ngi koy fàtte.
Kala ci làmb ji la ne.
Non, am na ko ay. Waaw, chroniqueur bu ay.
Ah Abu fi abo fiw.
Abo fi abo fi.
Waaw, waaw, a bokkoon na ci trois personnes yi,
Waaye waa mais dama ni abu jàmbaar la.
mais joxuñ ko ko de.
Waa mais joxuñu ko, mais abu nag am loo abu day wax làmb carrément.
Mais làmb la
Gisal xam làmb dëggantaan. Ah tey soo ma ne woon joxeel trophée bi ku xam làmb dëgg, xam nga ku ma koy jox?
koo koy jox. Waaw, d'accord ma.
Mobile. Non, xamoo mobile yow, xamoo ci làmb dara.
Làmbaloog nekk fi.
Waa xaara xaara mobile bu Grand Yoff.
Ah waaw, waaw, mobile xanaa waxul ci média yi kon.
Mobile moom mooy làmb. Non, mobile day wax, yow doo seetaan émission làmb yi.
Mobile moo ci kan?
Jëlal mobile. Non, ñii kii làmb xam nañ mobile bu baax.
Ah mais man pourtant ñi nominé xam naa leen de.
Xoola làmb bu amoon kaamil, mobile mooy kaamil làmb.
Mais ma teg Fadam, teg làmbaloog, teg abo fiw.
Barke Rasulaay.
Ah gars yu bëri neen làmbaloog moo mérité affaire de.
Non, déggul ma wala.
Fadam da ko ëpp laa mel rek moo tax ñu jox ko ko.
Waa déggul ma wala. Waa man xam nga Fadam moom wax dëgg yàlla sama waay la.
Fadam boo ko joxul day wax de.
Mais waa xaaral moo la Fadam tamit jàmbaar la de.
Ah dëgg la,
Waa léegi xam nga làmbaloog jàmbaar la. Léegi bu làmb amee fi ñuy teg Fadam ak fi ñuy teg làmbaloog ndax benn la.
Fadam moo ci wartoon bokk sax bu ñu waxee dëgg.
Waa da ngay déglu booy déglu. Non, bul foo bul kafe loolu.
Waaw, non Fadam moom si mag ñi la.
Xaar ma wala xaara. Waa da ngay déglu. Biñ doon teg nga ni Fadam su lan?
Fadam kuy toog ak Bécaye Modou Mbaye war ngaa ñëw ci ñii nekk ci site internet.
Waaw. Waaw.
Ah, nañu xam ne dëgg nag. Yow ci plateau yi mag ngay ne.
Si lan? Déedéet, bokkul de, mais Fadam foofu la nekk. Fadam xam-xam moom moo ko yóbbu foofu. Bu mbër yi di face à face.
Waaw.
Léegi face à face bu amee, kan ak kan la ñuy teg?
Fadam, buur géwél.
Buur géwal mi bokkul nag. Buur moom xam naa daa war a dee. Te buur ni nga koy gis noonu kàngam la, kaamil.
Saf sap saf sap la def, xam naa ko, waaw.
Waaw, léegi segam buur kaasul, loo war a def? Ba pare bu làmb amee, bu face à face amee, fi ñuy teg Fadam ak fi ñuy teg làmbaloog ndax benn la?
Déedéet.
Lu tax teguñu ko fa moom? Moom fa mu nekk di fa liggéeyee Garçon Production, bu ñu amee làmb ñoom foofu ñu Fadam la ñuy woo teg ko foofu. Lu tax teguñu ko fa moom?
Mais moom reporteru terrain la.
Waaye da ngay déglu ma wax la nag, pombiteer du moroomu new. Yaa ngi dégg, làmb aay na trop.
Waaw, lamb.
Mais xam nga man lu ma d'accordul, ñu nommé nit ngay kaas.
Waaw.
Man fii def nañ meilleur chroniqueur, jël affaire bi jox kii, naka la waa ji nekkoon DSS.
Xëca.
Waaw, est-ce que wax naa dara?
Waaw. Waaw, mooy suñ bi ñuy nekk fële man ak yow.
Waa te xasa wax ay way jàmbur lay teg, man samay wax. Kon kay maa moom affaire bi. Mais na dem ak jàmm.
Waaw, mais teewul année ba ca topp jël nga ko fa sa kanam.
Waxal. Non, dama ni man du xam nga meilleur chroniqueur, képp ku koy xëccoo doo meer. Booy boo génnee ci dëkk bi xam meer.
Waaw.
Booleel gars yi ñu ànd doxantu rek.
Waaw.
Nañ doxantu rek. Loolu Ablaye Wade doon wax Abdou Diouf, yow lañ bëgg. Mu ne waaw, mu ne ko nañ ànd doxantu dem, nañ doxantu dem Sandaga.
Waaw, yow moom mën naa xaa seete yow. Yow moom fuñ ànd ci mën bi ci bare ci bare ci bare.
Non, nañ doxantu ji, nañ doxantu rek, nañ doxantu rek.
Saa yi saa damay foog da nga am loo takk sax, xanaa daa am loo takk kay.
Booy nañ doxantu. Non, man takkuma naanuma, Yàlla rek laa àndal. Mais dama ne nañ doxantu rek.
Jimboor liggéey na de.
Buñ doxantoo nga xam.
Léegi mais waaw,
Mais dama ne loolu muy def, loolu mu def, est-ce que xam nga man rafetluwuma ko. Te bu ma dendoon ak moom dama naan ko bu ko def.
mais
Munoon na def teg ñële ñoom Fadam dañ leen a jox dërëm ba di ko jox dërëm moom.
waaw, mais paas nag waroon nañ jox ko ne 50 000 nga paas.
Waaye dama ne ma wax la dara.
Sponsor yi ñëw nañ.
Waa mais moom seddu na. Xam nga lu mu seddu?
Lum seet lum lum seetlu.
Mooy say moroom ñu teg leen ca ginnaaw, teg la deuxième. Seddu woo
Waaw, ko deuxième kay dañ koy jox dara sax. Oscar des vacances sax, aji sàmb de ndaare ma sax dana ko ñamal dara.
nga ni. Waa mais ñee créer seen affaire, dugg si benn salle, créer seen lekk ak naan, jëli seeni artiste, kenn santu leen ko, ñoo ko defal seen bopp.
Waaw, ñoo fay at.
Luñ la ci jox doo jël.
Paas dañ ko waroon jox nag làmb.
Booy weñ lu mu am ci taatu dawkat war ko sante Yàlla.
Jumboor làmb la dañ ko waroon jox paas.
Dimbale ñu waay.
Làmb la dañ ko waroon jox paas.
Waaw, waa léegi créer dara nga jox ko kon. Loolu la rek. Jàmbaar la de, mais man daal duma rafetlu, man daal duma rafetlu.
Dinaa dem ba ci Fadam nangu torome bi yóbbul ko.
Ma ànd ak samay nawle ñu jox kenn may kaas, duma ko def.
Pare nga ah. Waaw, mais yow d'accord nga ba
Tafaatin bi ñu yóbbu dixième moom, tafaatin boobu rek moom moo yàq jàng yi.
Zarko nag démb wax na TFM ni yoonam newul ci li ñuy def nii parce que dañ ko cay génne.
Waa Zarko la.
Nee na moom 2 at a ngi nii moo jël meilleur lutteur, lan moo tax invité wuñ ko? Bul dara sax ñu invité ko, mais d'accord ngeen ne dañ kaa waroon invité yow.
Waa léegi xam nga tey Zarko waroon nañ ko woo. Jàmbaar la lool, yaa ngi dégg. Mais Zarko biñ ko dugalee ci ay moroomam mënoon naa daan kooku, bu daanoon kooku xam.
Mais mi ngi doogay daanu, ngeen bëgg ko génn ci làmb ji.
Non mais déggoo ma, xam nga.
Benn daanu la daanu.
Waa xam nga Zarko sama gaayen la.
Waaw.
Mais jàpp say rakk di daan, ñu boole la ak sa moroom mu daan la, doo toog.
Waaye sa waay say rak.
Palaasam lañ jox saa kees bu mu ñu sonal. Wax dëgg Yàlla.
Yow moom nag
Sama gaayen la de, mooy sama xarit de.
yow kay Zarko dañ koo toral.
Zarko sama xarit la, jabaram sama xarit la. Xam nga loolu est-ce que?
Waaw, baal jàmbur nag.
Yaa non, Zarko sama gaayen la de. Dama laaj soxna si léeg-léeg bu arbi bu combat amee sax danaa ma lan nga wax, ma ni ko lii lay doon.
Ah.
Dalal xelam. Waaw. Ñu si bari ay Gris Bordeaux yi yëpp balaa Zarko di bëre laa ne leen sawaay Zarko day daan, mu daan.
D'accord.
Mais contre Sa Thiès foofu laa dem ne ko saay suba moom sawaay doo yóbbu dara.
Mun la lan?
Waaw.
Mu ree la.
Ah?
Mu reetaan la bala.
Non, dafa am lu muy bañ lu xam ni Sa Thiès da koy def. Moo tax moom munta daan Sa Thiès. Sa Thiès dafa am lu muy def loo xam ne boo ko bëggee daan da nga ko koy teree def.
Muy lan?
Ah? Mooy mu gëdd la.
Ah, ok.
Saa bu la gëdd gisoo ba mu saa bu la gëddee nga reculer tuuti moo la man. Te ba mu ko gëdd.